Média bu fi def sale boulot, dinañu la répondre te dinañu génn ses frasques. Te bépp média bu fi nekk di wax, xam nañu la. Xam nañu kii moom média bi. Xam nañu ki ne ci suuf. Xam nañu wan tur moo nekk ci kayitu média bi, te xam nañu ne noo jote ci média bi. Bu ñu mooy wax loo, bu ñu ma wax loo. Leeral nañu bàyyi documentaire boobu ñuy teg. Bu ma noppee ne dinaa leen woo, laaj leen lu xew.
Qu'est-ce qui se passe?
Lu ñu bëgg a annoncé, lu ñu leen joué loo. Bu ñu ko arrêté wul, dinaa wax. Billaahi, dinaa wax. Borom njaboot da nga koy may jàmm ak afiya. Na ku nekk jël baayam teg ko. Tooñ baaxul. Ni ñu dëkkee di tooñ, jël Ousmane Sonko dugal kaso, jël kii dugal kaso, jël kii dugal kaso. Du ñëpp dugg kaso bàyyi. Seen yi ngeen di jouer, ngeen di bàyyi di évoquer ay articles, di ko jox seen journalistes yi, ñu koy xëyee ci seen matinal yi, di cautionner ay report, dem ba ci biir génnaat ci naan lu tax di jouer. Yépp xam nañu ce qui se passe, ñun xam nañu li xew. Mais je dis leeral na bàyyi documentaire boobu muy génne pour informer nit ñi première sortie Serigne Moustapha Sy après bi mu defee prison ba noppi. Laalewul, du contexte bi, du jamono ji.
Déedéet.
Dinaa leen laaj bu ma noppee nag, man dinaa leen woo laaj leen pourquoi, luy objectif bi. Bu ma amee réponse baax na, bu ma amul réponse dinaa dellu si suuf ci ñoom suba ci charge bi. Dinaa wax ki moom leeral. Li tax ñu ci jublu, ñu jotee film bi ak ñu jublu ci loolu. Ëpp ñu may source te gënuñu ëpp ñu ma caay caay. Et on se connaît. Baye Moussa, képp ku attaqué Serigne Moustapha Sy ci lu dëgg ci média, xaar ma. Xaar ma, parce que ku ne yaa ngi làq sa kilifa. Ku ne itam yaa ngi làq sa baay.
Waaw.
Comme war ngeen ba ñu jël Ousmane Sonko dugal ko ci kaso bi, ngeen ni pat, jël seen télé yi jox ci ay temps d'antenne yoo xam ne uniquement pour di yàq deru Ousmane Sonko, di manigancer, di wax lu dul dëgg. Sénégal yi ni pat, ngeen continuer ci seen ay jeux yooyu di fàttali ay kaso yi 80, 83. Sénégalais yi ni pat, ay kaso yi 94. Sénégalais yi ni pat, toujours ngeen di manigancer, manigancer ba ñu yegg ci. Ça suffit.
Fii. On est en 2024.
Uti leen ay contenu, defi ay reportage.
C'est mieux.
Def ay documentaire, def ay développement personnel, yee ndaw yi, encourager ndaw ñi, recadrer ñi fi nekk te liggéey pour le peuple sénégalais. Bàyyi seen médias yi ngeen taxawal di ci wut xaalis.
Surtout.
Te ngeen wax dëgg ñiy jiite ak waa PDS. Askan wi dañoo sonn, nekkuñ ci seen calcul politique yi. Loolu moo gën a nekk farata yi ngeen nekkee. Bàyyi leen seen yii ngeen nekkee, bàyyi leen seen jeu yi ngeen nekkee. Fii ku ne am na foo waxee, ku nekk am nga noo waxee, te ku ne am nga foo féetee. Caaxaan baaxul. Caaxaan baaxul. Doo làq sa bàyyi song bàyyi keneen.
Déedéet.
Doo nëbb say pexe, yow say pexe doo ko nëbb di jéem a def ay pexe yu ñu la sampal pour contre keneen. Man nag, bu ngeen amee xel, di ngeen ma bàyyi xel. Waa PUR gi nga xam man samay njaboot sama ci laa bokk. Ndax Moustarchid laa. Ak waa PASTEF ak waa coalition Yewwi Askan Wi.
Ndax askan
Parce que daaw dama leen waxoon ni leen askan wi ngeen jaay benn dynamique mooy tandiku leen. Depuis daaw ba léegi nag, yoon bu ma leen wax ni fii piège la rek, ba ñu fa duggee piège la. Bépp yoon bu ma leen wax ni fii piège la, ba ñu fa awee piège la. Baye Moussa, ba ca Assemblée nationale piège la. Il y a des députés yoo xam ni dañu leen a dénk pour ñuy défendre Ousmane Sonko la veille bi ñuy voté élection yi, attaquer nguur gi veille bu ñuy voté élection yi, et ils travaillent pour le pouvoir.
Oh.
Dégg nga bu wax li ma lay wax.
Ay député yu doon
ay députés yuy attaquer nguur, di défendre Ousmane Sonko, tey cautionné ñu amal ay élection.
Te gëmuñu ko.
Te gëmuñu ko.
Gëmuñu ko. Oh.
Député laa la wax de, député. Ñun xam nañu yépp. Moo tax kenn benn responsable la ñu am, mooy nguur. Waaw, nguur bu ñu demee ba mënatuñ koo jooytu ni ko ñu dañoo xiif, dañoo mar, dañoo bëgg a faju, dañu bëgg a jàng, c'est-à-dire que muy yii journaliste yi def jëmale ko ci Macky Sall. Waaye ñun bu ñu amatul loolu ci Macky Sall, kon kay ñu amatul soxlatu ñu am gouvernement. Ñun loolu dong la ñu am, et pourtant Macky Sall accepté na ko. Benn jour dama ci werante ak sama naataango journaliste ñun.